Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo raw dégg raw xel, daal di wax ne ilayka ayaaman law dara naasu qiilaka la jaadika naa un wa subulu ila sabilaka. Sëñ Mat Jaw Paxa nee na Cheikh Ibra, yow rek laa xool sa dund ba mu daj, Yàlla may na la dund goo xam ne law dara naasu qiilaka, ay bu nit ñi xamoon li nga leen bëgg a wax, la jaadika naa un wa subulu ila sabilika. Kon avion bu naawati, train bu dawati, bato bu dawati, fii la jëm si ngir topp li nga leen wax jëme leen ci Serigne Touba. Nee na bu nit ñi xamoon kenn dootul jëm fenn fu dul topp si la nga jox leen Serigne Touba. Ilayka ayaaman law dara naasu qiilaka la jaadi ka naa un wa subulu ila sabilika. Danañ jóge ba Indochine, jóge ba Chine, naa un la wax fu sori, topp si la. Daan ne ko salaamun xakkatu shams fi dawqihi ata salaamun kama sadda yashfi xalilaka. Cheikh Ibra maa ngi lay nuyu. Xam nga ne kii moo xam Cheikh Ibra. Maa ngi lay nuyu nuyu goo xam ne na mel ci yow nit ku boppam doon metti ay fan, ñu jox ko garab gu ko seral noonu muy kontaane ak yéem garab gi, nas Yàlla na sama nuyu bi sedd noonu sa xol. Maa ngi lay nuyu nuyu boo xam ne na mel ni ku wopp ba ñëpp naagu ci moom, lu mu foogul faj ko, na muy jaaxle ca loolu mbit mi muy àndal. Maa ngi lay nuyu nuyu bu mel noonu. Ayaa buuxu Ibrahima lawlaa xasadatan la rina la xaaloo akilina malilak. Mu ne ko yow buuxu, buuxu ci arab mooy koo xam ne àdduna bi dañu seet dara ba ne nekku fi, ñëpp seet nañ ko nekku fi, am ku ñëw ne man daal yéen xaw ma lu ngeen di xool, mi ngi nii. Loolu la arab di wax buuxu. Mu mel ni da nga ne langa buri, xale bu ko gis ñu nëbb ko fenn, ñëpp seet ko gisuñu ko, ka ko gis. Mu ne ko liñ doon nëbb lépp yaa ko gis. Moo tax Cheikh Ousmane Mbacké nooree ni mës na ma wax ne ma sëñ Maxtaar, xam nga lu tax Cheikh Ibra Fall daan wax naa maa xàmmee ker ci guddi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma Momar Anta Saly ñi mu jur ñëpp ay leer yu tukkee seen borom lañu. Ñu nekk genn leer nag, am geneen leer gu leen ëpp fuuf ne ci seen biir, leer xàmmee ko ci biir leer. Loolu lay wax naan maa xàmmee ker ci lëndëm, da ko wëlbati, maa xàmmee ker ci guddi. Buux Ibrahima, yow Cheikh Ibra, yow mi gis li ñëpp doon wër, law laa xasadatan, bu dul woon ki ñaan, la rinaa la xaalu ak li na mali la ka. Xéewal gu Yàlla gu nit yor ci yoon wi, wala xéewal gu jullit yor, war na balaay def dara ne yëfi Cheikh Ibra Fall laa yor. Nee na ko lu waay yor na la ko sante, ndax bu Sëriñ Tuubaa feeñul woon kenn doo fi gis ku yor dara. Ne ko laxat sa yara rahmaanu al axraara ahbudan ladayka wa mal azanu tansa balilaka. Mu ne ko yow de yaay fekk koo xam ne taxawaayu jaam la yor, nga jox ko taxawaayu sang ba muy goreel. Yow de sa misaal ni ma ko mën a waxe, déglu sëñ Mat Jaw Paxa neen ni mu mën a misaale Cheikh Ibra, nee na ngelawul fajar la. Ne ngelawu fajar nag noddkat bu nodd dana lu ëpp, waaye da ngay nodd sa nodd doo ko wax, waaye dana neex ci yow. Nee na ko moo tax ñu bari xamuñu la. Dégg ngeen waxin woowu, ngelawu fajar gis nga ni mu neexe. Nee na ko ku ne ashadu an laa ilaha illallah fajar dana lu ëpp, waaye doone yee ngelaw lekka neex doo ko wax ci nodd gi, waaye am na. Nee na ko nag noonu nga taxawee ci wamal azanu tan sa bali laka, noddkat de du fàtte sa neexaay yow Cheikh Ibra. Daan ne ko wa nilta yaa xalilallahi maa laa yanaaluhu siwaaka min alla cheikh kunna fadilaka. Wa nilta am nga yaa xalilullahi, yow xaritub Yàlla bi, maa loo xam ne laa yanaaluhu siwaaka min alla cheikh, ku dul yow du ko am ci Seex yi. Kon kun naa nekk nañu fadilaka say objet, yow say ngëneel lañu rek, kenn doo fi moroomu kenn, ku dul sëriñ bi doo moroomu, nan nekk rek say yëf nga yor na. Daan ne ko wa fadluka laa yuxkiihi fadlun min nimri'in wa kullu kasirin laa yusaawi xalilak. Sa ngëneel kenn mënu koo tëkkale ngëneelu kenn, ndax sa yow lu néew lu ne mooy wecc lu bari ku ne. Wa min jullikal anaami yadurruuna mukraman li ashyaaxika fal kullu yudra sabilik. Nee na ko yow si sa teraanga ak sa jàppinu sëriñ ak sa fonkinu nit ku baax, tey ji sëriñ sëpp a ngi ne tong ci kaw ñu leen di teral, te fàtte nañ la ba bëgg laa defu dof, te li ñu am Yàlla ko may. Kon Fal kullu yudra sabilika, ku la réere amu fi, dof dof lee fi nekk, ndax kenn ku ne teraanga ja mu am yaa ko wane. Dégg nga sëñ Mat Jaw nee na gaa yi xam nañ la, dañuy dof doflu rek, ndax ku ci ne teraanga ja ko may la mu yor, yow yaa ko wane. Waaye tey ñu ngi fi, kenn ku ne di wax di la tegub dof. Waaye walakin yaa buuxu maa kuntu sarmadan isa mittu aw uhyiitu ila xalila. Waaye man mi sëñ Mat Jaw, li ma nar laay wax, fekk maa ngi dund wala may dee, na nga man nangul ne sama xarit nga. Bu bés péncee, waxal ne sama xarit nga, waxal waa àdduna bépp sama xarit nga, loolu rek doy na ma. La zilta fi daare ni maxbutal kummali war bi atalul umra fi dunya lii lakka. Boobu Cheikh Ibrahima ngi ci jamono, mu ne ko la zilta, dootoo dañ mukk, fi daare ni ci ñaari kër yi, maxbutal kummali, yow ñi mag ñu mat ñi jaaxal nit ñi yaa leen jaaxal. Kon war bi atalul umra fi dunya lii lakka, yàlla na Yàlla guddal sa fan ci àdduna yow ak sama bos. Boobu ñoom ñu ngi ci jamono. Sëñ Mat Jaw Paxa bi mu waxee loolu, sëñ Mbàkke Buso wax Cheikh Ibra ne ko, bi Cheikh Ibra ne mu ne walal kiraamu wa walal xusnu ya asafa ala summiya bi xalilillahi man sarufa. Sëñ Mat Jaw Paxa bi Cheikh Ibra làqoo daf ne walal kiraamu, kéemaan mu ngi soog a génn àdduna, wa walal xusnu, njaqaree ngi soog a am nag ci àdduna. Yaa asafa, woonaa sama métti, ala summiya bi xalilillahi man sarufa, ci kii nga xam ne mooy xaritu Yàlla te Yàlla teral ko. Daane akrim bihi min muridin xaasa martabata alla siyaaxa barran sadduqan bil huda kalifa. Yow murid bi maa ngi lay digal, yow jullit bi maa ngi lay digal, foo dégg mbirum Cheikh Ibra Fall na nga ko teral.